محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Barkeb Cheikh Salih Mbacke baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkken bu baax a baax. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci téere bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy Tazawud Zigaar ila jinaanillahi zil anhaar. Ñu commencé ci baabun fi aqsaami diin. En baabun di buntu la, fi aqsaami diini, bi daa jàngal xaaju diine ji. Mu ne aqsaami diini rabbina, xaaju diine suñ boroom, al imaan mooy gëm, wa baaduhu ginnaaw ba al islaam mooy lislaam, maanaam mooy wéyle santaane Yàlla yi ci kaw suuf, maanaam wéye ndigalal Yàlla ci kaw suuf, wal ixsaan ak rafetal. Mu ne imaanukum seenu gëm, yaaya saxaaru yéen ndaw ñi, bi man ci Yàlla ma xam ne luxoo ñeel na ko, luxoo moom moom rek, asixaaru ndaw ñi, xale yi, wal kibaar ak mag ñi. Dafa wax ne bunt bi mooy bunt bi nga xam ne maanaam moo la jàngal xaaju diine ji, xaaju diine yi suñ boroom moom nga xam ne mooy koo xam ne maanaam mooy not ñëpp. Ne bunt bi moo la jàngal xaaju diine yi suñ boroom subhaanahu wa taala. Kon lislaam buñ koy jàngale, maanaam dañ koy def ñetti xaaj. Maanaam bi ci jëkk maanaam mooy al iman, moo la jàngal maanaam gëm Yàlla, nu ñuy wéetale Yàlla, iman moo la koy jàngal. Bu boobu jàllee, bu iman jàllee, maanaam bu gëm Yàlla jàllee, lislaam mooy ñëw, maanaam ndigale Yàlla yi, maanaam wéyale santaane Yàlla yi ci kaw suuf, maanaam jëfi ndigal bàyyi tere. Boobu jàllee maanaam mooy ixsaan, maanaam mooy rafetal, maanaam lépp loo def nga rafetal ko ba mën caa ami ngërëmal Yàlla, ak lépp loo xam ne yaa ngi koy def te lu baax, moo xam dangay joxe sa alal, moo xam dangay jàpp, nga rafetal njàpp ma ba mën caa ami ngërëmal Yàlla. Loolu nag ñett yi ñoo la koy jàngal. Xam naa sëriñ bi dina ko leeralaat bu baax a baax ci kanam incha allah. Kon loolu mooy iman, mooy tolloog tawxiid, maanaam mooy gëm Yàlla, maanaam mooy wéetal Yàlla. Lislaam mooy feq luwa sharia, maanaam moo lay jàngal ate yi ak lu mel noonu. Ihsaan mooy tolloog tasuuf, maanaam mooy sellal, maanaam mooy rafetal lépp loo def rek nga rafetal ko. Loolu tax mu ne baabun lii buntu la, baabun lii buntu la, fii aqsaami diini, bi lay jàngal xaaju diine ji. Aqsaamu diini rabbina, xaaju diine suñ boroom day al imaan mooy gëm, al imaan mooy gëm, wa ba'duhu ginnaaw ba al islaam mooy lislaam, maanaam mooy wéele santaane Yàlla yi ci kaw suuf, wal ixsaan ak rafetal, wal ixsaan ak rafetal. Kon boo doxoon ci mbedd ba ñu la ah sëñ bi, diine ji moom ñaata xaaj la am? Diine lislaam moom, diine ji moom ñaata xaaj la? Diine ji moom ñaata xaaj la? Nga ne diine ji day am na ñetti xaaj. Ñooy la ban ak ban? Nga ne al iman, gëm Yàlla. Ñooy la ak ban? Nga ne al islam, maanaam mooy wéele santaane Yàlla yi ci kaw suuf. Ñooy la ak ban? Nga ne rafetal. Kon lii mooy ñetti xaaj yi. Mu ne neen gëm Yàlla mi nga xam ne yéen ndaw ñi daal, neen gëm Yàlla mi nga xam ne moom moom ndaw ñi, waaye moom moom mag ñi. Suñ boroom moom moom ndaw ñi, waaye tamit moom moom mag ñi.
Loolu nag moom day bëgg a leeral, mu ne antuminu, moom day bëgg a leeral, mu ne antuminu, na ngeen gëm, antuminu gëm leen, antuminu moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wal malaayika ak i malaayikaam, wa kutubi hadi ak téere yay way gindi, ak téere yay way gindi, saalikin aji soobu ju góor ci yoonam, wa saalika aji soobu ju jigéen ci yoonam, wa yawmihil aaxir ak bis bu mujj ba mooy bis penc, wa rusuli ak yonente yi alkiram ña di way tedd, ña di way tedd, wal qadr ak dogal ba allazi ba nga xam ne yejiwudu dina tabe bil maraam ci càkkutéef la, bil maraam ci càkkutéef. Mu ne yéen ndaw ñi kan neen gëm bu baax ne Yàlla moomu kat moo ki nga xam ne, mooy ki nga xam ne moom moom ndaw ñi, waaye moom moom mag ñi. Mu ne kon juróom benn yi moom lañ war a gëm, muy gëm Yàlla, gëm Yàlla, waaye gëm ay malaayikaam, waaye gëm téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci ay yonanteem, gëm téere yooyu nga xam ne moom la Yàlla daan wàcce ci ay yonanteem, lu ci mel ne Alquranul Karim, loolu bokk na ci. Moo xam aji sóobu yu góor la, moo xam aji sóobu yu jigéen la. Waaye nga gëm tamit bis pinc, maanaam mooy bis bu mujj ba nga xam ne bu ñëwee kenn ku nekk rek, kenn ku nekk rek loo defeen ci lu baax des na la ko fay, bu dee safaan ba tamit naka noonu. Waaye gëm yonente yu tedd yooyee nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala moo leen yónni woon ci jaam ñi. Waaye tamit gëm ab dogal, moo xam dogal bi dafa neex, moo xam dafa naqari. Dogal boobu nag la wax ne lu mu yàgg-yàgg suñ Borom ay ngañaay rek la ko ci defal, ak lépp loo xam ne maanaam mi ngi ko sàkk ci loo xam ne lu baax la. Loo tax mu ne antuminu, na ngeen gëm, antuminu moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wal malaayika ak i malaayikaam, wa kutubi hadi ak téere yay way gindi, ak téere yay way gindi, saalikin aji soobu yu góor ci yoonam, wa saalika ak aji soobu yu jigéen, ak aji soobu yu jigéen ci yoonam. Wa kutubi hadi ak téere yay way gindi, saalikin aji soobu ju góor ci yoonam, wa saalikatin aji soobu yu jigéen ci yoonam. Maanaam ku góor, moo xam góor ku sóobu la, moo xam jigéen ku sóobu la, kon ci mën a doon rek suñ Borom dina la teg ci yoon. Te mooy as-siraatal mustaqim. Wa yawmihil aaxir ak bis bu mujj ba, ak bis bu mujj ba mooy bis penc, wa rusul ak yonente yi, wa rusulil kiram, soo nee mën a koo boole ak yonente yu tedd ya, wal qadri ak dogal, ak dogal, wal qadri ak dogal, allazi ba nga xam ne yejuudu dina tabe bi maraam ci càkkutéef la, ci càkkutéef. Kon juróom benn yi bokk na ci yi nga xam ne moom lañ war a gëm. Li war a gëm bari na lool, waaye juróom benn yi maanaam soo xasee gëm rek day yóbbaale yi des yépp, dina luy nekk maanaam dina ko leeral bam leer. Muy gëm Yàlla, gëm malaayikaam, gëm ay malaayikaam, gëm téere yi, gëm bis penc yi, gëm yonente yooyu, waaye gëm ab dogal, muy juróom benn. Bu ñu xoolee yaakaar naa su ma juumul juróom benn lay doon, muy gëm Yàlla ak i malaayikaam, gëm téere yooyu nga xam ne moom la Yàlla daan wàcc ci ay yonenteem, gëm bis penc, gëm yonente yooyu Yàlla daan wàcce ci ñoom téere yooyu, waaye mujj ab dogal, moo xam dogal bi dafa neex, moo xam dafa naqari. Moo tax mu ne baabu ndi buntu la fi aqsaami diini bi la jàngal xaaju diine ji, aqsaamu diini rabbina, xaaju diine suñ Borom, imaan mooy gëm, wa baax doo ginnaaw ba lislaam mooy lislaam, mooy wéyale santaane Yàlla yi ci kaw suuf, wal ihsaan ak rafetal, imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha sixaaru yéen ndaw ñi, bi man ci Yàlla ma nga xam ne luxoo ñeel na ko, luxoo moom moom rek, moom moom sixaaru xale yi wal kibaar ak mag ñi, moom moom lépp rek ci gàttal, moom moom ñëpp. Antum nu moo di ngeen gëm An tuuminu moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wal malaayika ak i malaayikaam, wa kutubi haadi ak téere yay way gindi, saalikin aji soobu ju góor ci yoonam, wa saalikatin ak aji soobu yu jigéen ci yoonam, wa yawmil aaxiri ak bis bu mujj ba mooy bis penci, war rusulil kiram ak yonente yu tedd ya, wal qadr ak dogal ba allisi ba nga xam ne, wal qadr ak dogal ba allisi ba nga xam ne yejuuru dina tabe, yejuuru dina tabe bin maraam ci càkkutéef. Kon xam naa mën nañu teg foofu suñ baaraam ba beneen leçon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.